Yegg si leen ak jàmm ci seen bii ñuy wax Ndar Fall Info. Ndar Fall Info mooy seen bi ngeen xam ne moo leen topp bépp yëngu-yëngu sëriñ bi ak ndigal lu sëriñ bi joxe ñu mën leen koo jottali. Boo bëggee topp suñu vidéo, ana nan ngay def? Da ngay bës foofu ñu la bindal s'abonner. Soo paree nga teg ci bës cloche notification bi, mooy waral bépp vidéo buñ dugal nga mën koo jot. Ndar Fall Info mooy seen bi jaamu seen soxla.
Ndeysaan, lu ne lañ leen di wax Baay Faal yi, waaye kenn du def lu baax te jëfoo luñ jëful ñoom Baay Faal yi. Misaal mi nag doy na sëkk ci ndogu yi. Tey ñépp a ngi togg ndogu di joxe te royewuñ ko fenn fudul ci Baay Faal yi. Jullit bee ngi togg ndogu di joxe, am na ñoo xam ne sax duñ jullit, ñoo ngi koy jëfe. Loolu tur bu ne lañ koy tuddee ngir bañ a fësal ni Baay Faal yi la ñuy roy. Waaye lu leer ba leer mooy Cheikh Ibra Fall noon na sama yoon bi ku ci seyut danga ci njaalu, maanaam ku bokkul sax ci moom da nga roy ay jëfam boo bëggee lu baax. Baye Modou Mbaye Issa nee na keroog ba gouverneur général woowee Cheikh Ibra Fall ni ko sa mbooloo mi xajutunu Ndar, da ngay ñëw ma jox la àllub jaara. Nee na keroog Cheikh Ibra Fall daa yendoo saa su nekk mu fudd ne doom, tubaab bi wax na dëgg, tubaab bi wax na dëgg, tubaab bi wax na dëgg. Kuy liggéeyal doomi jaara bañ jox la àll bi ñu dippee jaara, sa xol war na sedd. Moo tax Serigne Moussa Ka wax ne Ndar la ko doomi jaara may, leeral na boppi jaara tey. Waykat ba Samba Jaara Mbay moo tax xol bay bax ba. Ab murit dëgg du tal Saint-Valentin, ab Baay Faal dëgg du bëgg ku dul Cheikh Ibra mile. Ab murit dëgg mooy ki xam li mu am a gën tubaab bile. Ab Baay Faal dëgg ndigal la am, amul kii amul kële. Maa lànk bay wut ku ma lànkale, kenn du ma déraciné. Li fi sëriñ bi bàyyi laa gëm tey topp Cheikh Ibra mile. Duma Saint-Valentin te duma ko màggal, duma dox di ci jëm. Lii yëfi tubaab la, ku ko màggal war nga sëriñ bi ñu gëm. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Mooy benn jigéen bu am màggal, kii kuñ ko tuddee santal. Moo meññi Bamba mi tax ñuy màggal, kii kuñ ko woowee santal. Borom Poroxaan tur bi moom rekk moo ko am, kii ku muy sa turandoo santal. Mariama soxna jaara mbaa bu sa baali, ku am ci tur yi yow santal.
Soxna Jaara.
Cheikh Ibra Fall mës naa wax ne def ak dindi, fal ak folli, jàng wu rëy mayewu ko, waaye liggéeyal ku yàlla gërëm a koy maye. Daldi ne doom sëñ Bamba la yàlla gërëm. Daana wax naan jàng dana tax loo gis xam ko, waaye liggéeyal sëñ Bamba dana tax loo bëgg am ko. Daana wax itam koo bëgg a dimbali danga koy liggéeyloo. Wax na it xam li yàlla wax, xam li yàlla bëggoo ko gën, yàlla liggéeyal sëñ Bamba la bëgg. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Soxna jaara moom meññi sëñ Bamba. Soxna Seena bu Njaay moo meññ Cheikh Ibra. Ndey Seena bu Njaay mooy sant soxna jaara. Lii mooy màggal gi cey sëriñ Moodu Abdoulaye góor la. Sëriñ Moodu Abdoulaye lii lépp mooma, li war ñépp moo ko def ak a bari war ma. Lu waaye xam si soxna si nak ko sante ndax mooma. Waxtaanu Murid Saadix moo ko bind te lépp wér na.
Bambam Saynabu Njaay la soxna Jaara yor di jaay, yaa ko mosal waa jara njaay.
Sëriñ Abdoulahi borom dër bi mook sëriñ Touba nduroog jëmm, ndiroo yaram, waxin, doxin ba ci mbind. Sëriñ Bamba ni woon Abdu mi sama jëmm. Moo tax sëriñ Moussa Ka wax ci xarnu bi Allahu moo di jenn waay, mooy jàpp doom def ko ni baay, ñu bokk benn taxawaay, Abdoo di Bamba xarnu bi. Soo ko gisee muy sama daay, Seex Bamba ñoo nduroog jotaay, ndiroo yaram, ndiroo sewaay, ndiroo deret ci xarnu bi, ndiroo waxin, ndiroo doxin, ndiroo jëmm ak meloog defin. Buy ree nga waat ni du keneen, Bamba ñëwaat ci xarnu. Ngàcci Fall gi sëriñ Seex Fall la ciy sant, ndax sëriñ Seex Fall baayib góor moo ne ko woon ma sàmba ngàcci sa dëkku maam la te sa cër la. Moo tax ngàcci njaay ga mujj doon ngàcci Fall. Sëriñ ma sàmba nag nee na ngàcci newul ku mu neex nga ñëw, tawfeexuk sunu borom moo la fiy indi ak sama bëgg man. Moo tax nee na ku ma rusuta fekk ngàcci rusuma laa gàcci li ma yor. Cheikh Ibra Fall nag mës naa wax sa Cees sama jaaro dama fee réer. Sëriñ ma sàmba Fall borom ngàcci mi moo ñëw ba Cees na jaaro boobu maa ko for. Moo tax magam yi daa wax naan ma sàmba mi baatinu Cheikh Ibra Fall. Borom Tuubaa newoon na bu Jibril di ñëw ci moom melom lay yor. Sëriñ Abdou Karim Touré mi Mbàkke Baari la jébbal woon ci sëriñ bi te mësta deñ di ànd ak moom lu dul tukki. Gànnaar ànd na ak sëriñ bi, Ceen ànd na ak moom ba njaari, liggéeyal ko ba sëriñ bi dajale mag ñi ne leen loolu ñuy wax seex defal naa ko. Kii la sëriñ bi newoon sunu borom xamal na ma ni kenn waru koo liggéeyloo ku dul ma. Sëriñ bi newoon na ko Abdul Karim, yàlla mësta neenal sa benn jëf, loo jëf nangu na ko. Sëriñ bi newoon na ko Abdul Karim, ku ànd ak yow ëllëg sunu borom du ko topp. Bañu kër Cheikh Ibra Fall, Cheikh Abdoulaat waxoon na mooy ndigal jóge kër sëriñ Touba te jëfewuñ ko. Loolu nag du dal mukk waa kër Cheikh Ibra Fall, ndax lu sëriñ bi bëgg dana am te nu mu ko bëggee nañ koy defee. Te sëriñ Modou Aminta Fall waxoon na ni kuy jëfe ndigal doo juum. Kon nag ndigalu toj bi lu ci waay wax Baay Faal yi, sëriñ Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké nga ko wax, ndax ñun Baay Faal yi kat li nu am mooy ki fi nekk di sëriñ Touba na def leen ñu jëf. Lu sëriñ Touba bëgg nag Cheikh Ibra Fall dana ko def.
Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Kazu Rajab weesu na. Baay Faal, ndigal li jege si na. Ndigal li mooy corniche bi wër Touba, rëdd bu weex boobu ngeen di gis, nga xam ni daa wër Touba, jumaa jaa ngi noonu baxa ngeen di gis. Sëriñ bi ne tali boobu lépp lu ko féete ndeyjoor ak càmmooñ te bokk ci nañ ko leeral bam ni nañ. Kàmb naar ya ca ndaamaatu nañ ko sëkk ba mu fees del. Marché Ocass la tàmbalee station 28 bi ba ci biir marché bi nañ ko yaatal ba mu yaa ŋaañ. Kon ku xam Sëriñ Touba da nga xam ne la mu bëgg dana am, waaye ku xam Baay Faal yi da nga xam ne li sëriñ bi bëgg daan ko. Sëriñ Fallu, sa xam-xam yi nga làmboo xajul ci ay saar. Sëriñ Fallu, ku déggoon li ma wax xam ni yaa di moxtaar. Sëriñ Fallu, xanaa yaa di wurus mbaa dogeetu yaa xóot. Sëriñ Fallu, ku déggoon li ma wax xam ni mbir yi lay xóot. Sëriñ Fallu, yaa woyof tollu te ànd ak baara sew diis. Sëriñ Fallu, sa ndey togg sa baay fat mëneefu laa siis. Cey Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu, yow laajal lu la neex laaj. Cey Sëriñ Fallu, ku Seex Bamba di baayam lu ko neex laaj. Ab murit dëgg du tal Saint-Valentin. Ab Baay Faal dëgg du bëgg ku dul Cheikh Ibra Mile. Ab murit dëgg mooy ki xam li mu am a gën tubaab bile. Ab Baay Faal dëgg ndigal la am, amul kii amul kële. Maa lànk bay wut ku ma lànkale, kenn du ma déraciné. Li fi sëriñ bi bàyyi laa gëm tey topp Cheikh Ibra Mile. Duma Saint-Valentin te duma ko màggal, duma dox di ci jëm. Lii yëfi tubaab la, ku ko màggal war nga sëriñ bi ñu gëm. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Murit, ndax dangay jël alaluk àdduna di ko teg ci kaw ndigaluk sëriñ bi? Ndax oto bi nga am mbaa sa kër mbaa place bi daa gën mbégub sëriñ bi? Mbaa fàtte woon ni dëkk bii di Touba dëkkub sëriñ Touba la? Dëkkub jàmbur nag ak kërub jàmbur ñooyam, lu fa borom bëgg rek kay am. Te sax dëkk Touba nag jaroon na sax di fay, ndeem pay ga amul nag. Kon ci ndigal nag lañu war a wéy. Li sëriñ Touba bëgg nag, Cheikh Ibra Fall dana ko def. Ku ànd ci lii nag yaa amuk taalibe. Ak taalibe nag moo nu wutaleeg ñëpp, buñ ko amatul yëpp. Noobul cim nel jaabul, ñun ñi ñooy noobul, ndax ñun ñooy Baay Faal. Ñun ñooy noobul, ñun la sëñ bi wóolu, ndax li sëñ bi bëgg ñun ñoo koy def Faal. Ku nu tagg baax na, ku nu xalab baax na, waaye lii de leer na, sëriñ benn yiw yépp Faal.
Yëpp Faal.
Kon ñun ku nu way gis ku nu way, ku nu wayul it gis ku nu way. Ku yabu noppi nag mbaa nga way, ñun wayu sëriñ bee ñu soxal. Li sëriñ Touba bëgg ci dëkkam bii nag, Cheikh Ibra Fall dana ko def te xaddu damm. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Doon taawuk Cheikh Issa Diène doy na ndam, yeesal jumaay njaareem doy na ndam, tabax miiru Baqiya doy na ndam. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène yaa bëri ndam, borom ñeenti ngërëm yi lii doy na ngërëm. Sëñ Naar Diène yàlla du ko jox ko amul ngërëm, ku Cheikh Rafal jox doomam am nga ngërëm. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène moo bëri ngërëm. Serigne Touba moo seede ne Mouhamadou Lamine murid saadix la. Moo tax Cheikh Ibra Fall ne woon Cheikh Issa Diène de raw, ndax fexe na ba am murid saadix. Cey Serigne Bara Diène góor la. Ndigalu marché Ocass, aljuma la Baye Fall yi di dem marché Ocass, la dale station 28 ba ci biir marché bi lépp la ñuy leeral fobeer ba mu set. Loolu la Sëriñ Muntaxa Mbàkke bëgg, daañu ko def. Kon yéen ñi nekk marché Ocass, toggal leen Baay Faal yi bernde muy seen jëf. Ocass nag dana yaatu, set wicci te jub xocc. Loolu la sëriñ bi bëgg. Kon dana mel ne place bu débordé mosu faa nekk. Lépp lu sëriñ Touba bëgg ci dëkkam bi, Cheikh Ibra Fall dana ko def te xaddu damm. Jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Buntu kër Cheikh Ibra Fall yi 11 la. Ndigal li Baye Fall yi ko liggéey ci 11 fan. 11 moo jàpp huwa di moom yàlla lay misaal ne mooy kenn. Kon ci kenn yàlla bi ci lañ jëfee ndigalub Sëriñ Touba mooy kenn. Cey Sëriñ Amdi Fall yaay Seera Fall. Corniche bi leer na naññi, marché Ocass yaa na ŋaay, kamb ya fees na dell. Cey Sëriñ Amdi Fall yaay Seera Fall. Boole ci 90 million jébbale ko wanaat Sëriñ Muntaxa yaa nuy moom ndalim ba jàpp maliku. Cheikh Ibra Fall daala dellusiwaat, ku am gis xam ko. Cey Sëriñ Amdi Fall yaay Seera Fall. Moo gor dëkk bi laaj ndigal Sëriñ Bamba. Sëriñ bi yabal sëñ Daam Abdourahmane Lo ak sëñ Masamba, ñu dippee ko Daarul Xafoor. Ku fa teg sa tànk ñu jéggal la say bàkkaar bu wóor. Ngunda saa biigee Sëriñ Saaliw Fall rakki Cheikh Ibra, Sëriñ Bamba ko dippee doktooru lislaam ngir mënu paj ma. Cheikh Ibra ne bi yàlla ne kun Saaliwoo ne ma tàllal la say loxo. Daarul Xafoor nag moo mat a dem. Sëriñ Saaliw Fall nee na teen baa mën ci aajo. Sëriñ Moussa Ka nee na ba Sëriñ Touba demee dala, Maam Saaliw Fall mi gën dib góor dani dala mat nab dal ba def fa ab Daaru Xafoor. Xam Cerno jot na, wër Cerno jot na, topp Cerno jot na, ngir Cerno xam Bamba. Gëstu Cerno jot na, bëgg Cerno jot na, roy Cerno jot na, ngir Bamba am Cerno. Gëm Cerno jot na, wóolu Cerno jot na, yaakaar Cerno jot na, ngir Cerno moo di Bamba. Ku xam Cerno xam Bamba, ku xam Bamba xam Cerno, ku am Cerno am Bamba, ku am Bamba nag yaa am Cerno. Tibbee suuf sa ba ñuy tabax jumaa ja, bu doon suuf sunu leboon yàlla la, kon Baay Faal yaa ngay fay bor ba. Sëriñ bi nee na nag suba na ñépp xëy kàmb ya Sëkk ko ba mu fees dell ndax ndaamaatu mucc ci taataaya. Mbàkke boo ne woon sëkk leen géej gi, kon ceeb kenn dootu ci boole jën ya. Nde daañu ko sëkk ba mu fees dell ba kenn dooti ne maa ngi dem géej ngir féexlu fa. Ñii nag ñooy Baay Faal yi, kenn amul leen ku dul Sëriñ Tuuba. Ku mën nag na def li sëriñ bi bëgg. Ndog yi Sëriñ Moustapha Mbar moo ko rëdd. Guddee na 28 mètres di limub Touba, yaatoo 18 mètres di safar di xayu. Mooy luy dund te du dee mukk, te mooy Touba. Diggante buntu kër geeg mbaar mi 12 mètres di laa ilaha illallah bàkkub Cheikh Ibra Fall. Si wet yi digganteem ak miir bi 12 mètres la di jërëjëfe borom Touba. Kon wet gu nekk sëñ Bamba lay sàbbal. Njoolaayi mbaar mi 5 mètre la di juróomi ponki lislaam am 92 sport di Muhammad. Néegi mbaar mi 24 la yem ak sorotu nuur di ak leer. Fii la Cheikh Rafal di teg.